Welcome back, everyone, from the lunch break. Counsel, if you're ready to continue, please proceed.
Thank you very much, Mr. Chair. Mr. Witness, welcome back.
Seede bi ñu ngi laa dalalaat.
I hope you're okay. You've had lunch, you're ready, you're fine.
Yaakaar naa am nga añ bu neex te léegi pare nga pour ñu eggali.
Good. This can be very short.
Bi yoon nag mun naa gàtta.
And easy if you speak the truth.
Te dina yomba lool bu fekkee ne pare nga pour wax dëgga.
If you don't speak the truth, it can be long and hard.
Soo waxu dëgga bi nag dina gudda te dina jafe.
But we will get to the truth.
Waaye nag dëgga bi moom dinañ ci egga.
So choose your path.
Léegi nag tànnal.
And remember that you are under oath with an obligation to speak the truth.
Te fàttalekul ne danga waat te luwaa ci wàllu luwaa danga war a wax dëgga.
Are you ready to proceed?
Pare nga pour eggali?
No problem.
No problem.
You were telling us that you were at around the Elton, now Atlas.
Yaa ngi ñu doon wax ne yaa ngi woon ci boori Elton te léegi ñu koy ooyee Atlas.
You were coming towards Senegambia direction.
Nga ñëw nag di dem di jublu ji Sénégambia.
Tell us at that point what you heard and what you saw.
Wax ñu jamono boobu lan nga gis ak lan nga dégga.
I know that you had told us that you received a report through the communication device that there is a vehicle that is refusing to leave the road in spite of being ordered to do so by the sweeper.
Xam naa ne wax nga ñu ne jot nga xibaar boo xam ne mu ngi aju ci buum yi ngeen di jokkoo wante ne dafa am koo xam ne mu ngi ci yoon wi di ñëw te wax nañ ko mu wàcce yoon wi mu bañ.
Remember, you were not the only person in the convoy. There were about 50 people.
Fàttalekul ne yow kenn rek nekkuloo woon ci convoy boobu, am na lu toll ci 50 nit yoo xam ne ñu ngi fa woon.
And those people are witnesses.
Te ñooñu tamit ay seede lañ de.
And many of them had the communications that took place.
Te ñoom ñu ci bari tamit buumi jokkoo boobu nga amee woon ñoom tam moom lañ amee.
And they saw what happened.
Te gis nañ li nga xam ne moo xew.
I am giving you this information
Maa ngi laa jox xibaar gii nag
because I don't want you to give your testimony being blinded by that fact.
Bugguma nag nga joxe fii sa seede di ne fekk xamuloo li nga xam ne moo doon xew.
There are witnesses.
Am na ay seede.
So, did the vehicle penetrate the convoy and pass the first sweeper, police sweeper, and the military sweeper? Did that happen?
Ndax moto boobu dugga na ci convoy bi romba sweeper bu njëkka bi romba it bi nga xam ne mooy military sweeper bi?
Romb na di ma utal si.
Yes, it penetrated and was approaching me.
You know that is not true.
Xam nga ne loolu du dëgga de.
That is not true.
Loolu du dëgga.
That is your excuse.
Yow loolu danga ko utee yoon rek pour bañ.
But that is not true.
Waaye loolu du dëgga.
Who was the police sweeper?
Kan moo woon police sweeper bi?
I have the name here.
Am naa tur bi de.
Police sweeper bi du ma mën a fàttali kan waaye police sweeper bi ñu ngi woon si kanam.
I can't recall the name, but he was in front.
It was Mfali Jaju.
Mu ne ko Fally Jaaju la.
Fan Yaay moo nekkoon si kanam.
Wale Jaju was in front.
And we all know his reputation.
Te ñun ñëpp xam nañ jikkoom.
You must go off the road. He won't let you penetrate the convoy. You must leave the road. That is fixed.
Fekk nga teggi yoon bi du nangu nga dugga ci biir convoy bi, loolu moom lu am la.
That is a given. So by telling us that he went past the sweeper, that is not true.
Bon soo waxee ne dafa romba sweeper yi bon loolu du dëgga.
I told you, That's not true.
Wax naa la ko. Du dëgga.
Ok, man li ma la jëm pour explain man maa woon lead car, man dama gis moto bi mu ngay ñëw, maa woon lead car, dama gis moto bi mu ngay ñëw.
That also is not true.
I was at the lead car.
Tamit du dëgga.
I saw the vehicle coming.
Because
Mr. Witness, that too is not true.
Boobu tam du dëgga de.
Ban la woon because moto bi dugg si benn Johnson, moto bi man si highway laa ko gis mu ngay ñëw.
The vehicle did not come from going to any junction. I saw it on the highway.
That is exactly the funny bit, because you know precisely that is what happened, and now you want to discount it.
Déedéet, lu ma moto bi génn si Johnson.
Okay,
The vehicle did not come out of a junction.
Okay. Let's take it step by step.
Nañ ko jël jeeg benn benn.
The person was not Arab. He was called Willie.
Kooku du woon arab, Willie la tudda.
He owned a Bakoto Hotel.
Moo moom Bakoteh Hotel.
That was the person.
Kooku mooy woon waa ji.
You agree?
Nangu nga?
Ma xama turam.
I did not know his name.
He owned a Mercedes-Benz 500, the long ones,
Mu ngi amee woon Mercedes Benz 500 bu gudda bi.
And he lived Right behind Coconut Residence, that is opposite ICC on this side.
Te mu ngi dëkkoon ci gannaaw Coconut Residence, jàkkaarloo ak ICC.
You are shaking your head. I take it that means a yes.
Yaa ngi yëngal sa boppa bi, mun naa jël ne loolu mooy waaw.
Déedéet, sa wax bi laay déglu.
Oh, okay.
No, I'm just listening to what you are saying.
All right. And on that day, he was coming from his residence wanting to join the highway.
Mu ngi doon génnee këram bugg a ñëw éeg ci yoon wi.
That is the truth, isn't it?
Loolu mooy dëgg bi ndax?
The sweeper had already gone past.
Sweeper bi romboon na ba pare.
He now wants to join the highway because when he arrived, he did not see the sweeper.
Mu bëggoon a éeg nag ci kaw yoon wi ndaxte ba mu eggee gisut sweeper bi.
That's when you arrived and you hit him off the road.
Yow nag boobu ca nga egsi nga dal di dal ci kawam mu teggi yoon bi.
That is the truth, isn't it?
Loolu mooy dëgg bi ndax?
Ok, fi nga wax nii, because bu moo yow fu moo génn si Johnson bi, man gis ma fu moo génn si Johnson, man dama ko gis si kaw highway bi.
What you are talking about, him coming from the junction, I did not see him come out of any junction. I saw him on the highway.
You guys were to go in the same direction.
Yéen ñëpp yéen a waroon bokk a jubluwaay yoon wi ngeen doon dem.
Because moom mu ngi utal turntable.
No, he was going towards turntable.
He did not, in fact, got on the road.
Moom sax éegut sax ci kaw yoon bi.
He did not get on the road.
Jotuta éeg sax ci kaw yoon bi.
Soo egg na si yoon bi, soo gisee mun naa la li utal that picture si mu dem si kaw tali bi la nekk.
He got on the road. I can even bring you the photograph of the
Why didn't you produce the pictures early on?
Lu tax joxewuloo woon nataal yi bu yàgga?
Why didn't you offer to get those pictures? You know that they exist.
Lu tax joxewuloo nataal te xam nga ne nataal yooyu mu ngi am?
De man amoon na bi de.
But you know someone who has them.
Waaye xam nga ku ko amee.
And why didn't you get them before?
Lana tax indiwuloo ko woon ca njëlbeen?
Fu ma wax moom su nangoo.
I have to speak to him if he accepts.
Yes, we would be interested in seeing them.
Waaw, ñu daal dinañu itteel pour ñu gis ko.
And the fact of the matter is, you hit the driver, you hit the vehicle.
Wax ji daal mooy ne yow yaa tampon moto bi.
That's the truth, isn't it?
Loolu mooy dëgg bi ndax?
Comme maa ko tampon.
You hit his vehicle.
Yow yaa ko tampon.
I hit his vehicle.
Hence accident am na kañ, I will take the responsibility.
Hence the accident happened, I will take the responsibility.
We don't want you to take responsibility because an accident has happened.
Bëgguñ rek ne comme que accident xew na rek yow nga jël ko gàddul ko en wi sa boppa.
That would be most unfair.
Loolu moom bon dafa mel ni jaaduwut.
All we want is tell us the truth. You were on the line of duty.
Liñ bugga rek mooy wax ñu dëgg bi nag yaa ngi woon ci say liggéey.
Tell us what happened.
Wax ñu lana xew.
Because ma nii la convoy bi nii la mel ko suma loxo nu mel nii. Moom mu ngee ñëwee nii.
But the witnesses said something completely different.
Waaye yeneen seede yi wax nañ leneen lu uutee ak li nga wax.
And you have just said that you accept responsibility.
Tey wax nga fi ne léegi ne yow nangu nga
Just answer the questions.
Because accident suma loxo la happen.
Exactly. And you caused it.
Te yow yaa ko waral.
Anga accident suma loxo la happen. I will take
Just answer the question. You caused the accident.
Yow yaa waral accident bi.
Speak the truth.
Waxal dëgg.
You did. That is the fact.
Yaa ko waral, mooy dëgg bi.
Maa ko cause.
Exactly. And you caused it by hitting his vehicle.
Te ni nga ko defee mooy yow yaa tampon motoom bi.
Moom ñu ñaar ñoo hitante mu ko dama enu.
We collided.
You could not have collided if you were not going in different directions.
Doo leen mun a tampongante bu fekkee ne jubluwu leen benn yoon bi.
Li council bi de due respect, waaye soo seetee moto bi fu moto mu ngi taxaw si digg tali bi kak moto mu ngi taxaw si digg tali bi.
Lead counsel, with due respect, the vehicle was positioned right in the middle of the highway.
Moto bi si digg tali bi taxaw bu ñu hitantee man suma moto moo bàyyi yoon bi, moom moto mu ngi taxaw si digg tali bi kak.
No.
When we collided, I was the one that went off the road. His was standing at the middle of the road.
This is easy rules of physics. You know, his vehicle wanted to go on the road and then you hit it. Naturally, his vehicle would continue to go onto the road and you go off the road.
Lii moom
That is what actually happened.
Lii lu yomba la lu ñoo mun a wone moom motoom bi mu ngi doon bugg a éeg ci kaw yoon wi éegul fa yow nga ñëw tampon ko Bon kay li nga wax ni foog mu am moom, bon foog mu éeg ci yoon wi, yow nga teggi yoon bi.
That is how it happened, isn't it?
Noonu la demee, du noonu?
Demul noonu because démba maa ngi déglu Seydi Kane mu ngi ko wax fii, waaye Seydi Kane lu mu waxee sax boobu sax is wrong.
Yesterday I heard Sedikan explain, but what he was saying was wrong.
Because moom fekku accident boobu sax.
Because he was not present at the accident site.
I did not say Sedikan said this.
Déedéet, lu ma mel déedéet, dama ne dama ko dégg mu dama ko.
Waxuma la ne Seydi Kane wax na lii.
Dama ko dégg mu ko wax.
Okay.
I heard him say it.
I did not put to you what Sedikan said. I just put to you what some other witness, apart from what Sedikan said.
Man waxuma la ne Seydi Kane lii la wax de. Li ma la wax mooy ne am na yeneen yeneeni seede yoo xam ne wax nañ fi li ute ak Seydi Kane li mu wax.
Man lu ma la wax
What I told you
mooy loolu.
You see, Mr.
is what it is.
Witness, Mr.
Moo tax
Witness, I know you have accepted responsibility for the accident. You have said that you caused it.
Xam naa ne nangu nga ne yow yaa waral accident bi.
We collided.
Well, you could not have caused it if you guys had collided. You accepted that you caused it because you hit the vehicle.
Su fekkoon ne yow yaa ko waral ni ko toon doo nangu su da ngeen tampongante doo nangu ne yaa ko waral, waaye yow nangu nga yow sa boppa nga ne accident bi yow yaa ko waral.
Because am na man am na accident foofu. Man am na accident.
I had an accident.
Ñu ñaar dañuy hitante. Dama hit on su ma hit ma ne bàyyi force ñu fu ñu moo ma ne dinaa ko enu. Dinaa enu responsible boobu. Because moo tax accident su amee always dañoo jël dañoo seet the cost of the accident, ñu nata yëpp seet.
You hit his vehicle.
Yow yaa tampon motoom bi.
His vehicle was almost stationary.
Moto bi fu nekkoon?
Motoom bi dem na ba taxaw.
Willie's vehicle was almost stationary.
Moto bi moom mu ngi demoon ba taxaw.
And just look at it. You cannot come from Coconut Residence end and just swiftly join the road. That would be suicidal.
Doo mun a jógee yoon boori Coconut Residence bi jikki-jikki rek eeg kaw yoon bi, loolu xaru la.
Awa.
Yes.
May I speak?
Loolu li nga wax loolu demul noonu.
How you are explaining things, What happened?
Loolu demul noonu. Because kii if li nga wax si nekkoon dafa egg kooku doon difin résident boobu, waaye accident bi mu ngi am fële boo Elton Kotu accident happen.
The accident happened at the Elton and Kotu.
Because accident bi
What Elton Kotu?
Ban Elton Kotu?
Stop Elton Kotu Bijilo, maa ngi ko Elton Kotu Bijilo fële Bijilo.
You said you were coming from Elton Bijilo.
Non, so dama ne anga Elton Bijilo ñu ngi jógee Kanilai di ñëw.
Exactly.
Ñu ngi jógee Kanilai di ñëw.
We are from Kanilai coming, and the accident happened at the Elton in Bijilo.
Accident bi foofu la ne.
You said earlier, right, that you were at Elton Bijilo when you received the message.
Yow waxoon nga fi ci gannaaw ne yaa ngi woon Elton bu Bijilo Ba nga jotee xibaar bi.
And you did not stop at Elton Bijilo.
Te taxawuloo Elton Bijilo.
So how come the accident would have happened at Elton Bijilo?
Gis nga Elton
Naka la accident bi di mun a amee Elton Bijilo?
Gis nga Elton Bijilo si curve, that small curve bi noonu.
See the small bend by the Elton,
Bend bi bu jàkkaarloo si essence bi, that small bend bi noonu.
Which is
Foo lañ hitante.
By the petrol station. That is where we collided.
Foo lañ hitante.
That was where we collided.
That is your version.
Because accident bi foofu la te accident bi du ma ko mën a man du ma mën a fare accident boobu noonu de xam naa ko.
Are you traumatized by it?
I cannot forget it.
Are you traumatized by it?
Lu traumatisé ma xamul loolu.
Ndax Da nga sa fit bi dafa demoon.
What is traumatized?
Sa fit bi dem na ci accident bi. Soo ko xalaatee daf la dee sonal.
Nga accident moom léeg-léeg fo nga xalaat ko accident moom.
Well, you know, accident, once in a while, you recall it.
Have you ever killed a person before that?
Mus ngaa Mus ngaa rey nit balaa loolu?
Yàlla ma Yàlla musal si loolu sax.
May God forbid it.
And you would not want to be in that situation.
Yàlla ma
Te bëgguloo toll ci anam yooyu.
Nga ganaar sax musuma ko rey sax moo tax man yëfi rey sax ñaan ma ko Yàlla.
Even a chicken I have never killed, much more a human being.
And in this particular instance, the other driver died.
Te ci li xew nii beneen driver bi dafa dee.
Ban driver?
Which driver?
Ah waaw, beneen kii bu borom Benz bi.
Or the driver of the Benz?
Moom baaraam bi moto baaraam bi moo ko dóor si boppam bi.
He hit his forehead on the steering wheel.
Did he die?
Waaw, dee na moom fa la dee si biir moto bi.
Yes, he died there inside the vehicle instantly.
Exactly.
And did anything happen to your vehicle?
Yow sa moto bi am na dara lu ko dal?
Waaw, moto bi yàqu na.
Ana ci yàqu?
The vehicle was damaged. What was damaged in front?
Kanam, moto bi gars yi, after gars yi dañ ko tow.
That vehicle was towed.
But you recall, you told us that your convoy was not running at any high speed.
Waaye fàtte nga ne yow wax nga ne seen convoy bi daweewutoon ak doole.
Convoy, su ma waxee ne dawut ak doole, nekkoon ne comme over speed. Dawut over speed. Ndax nekkoon di daw speed boobu. Nekkoon di daw speed boobu.
If I said that it was not running at that speed,
Su ma waxee ne convoy bi nekkul di daw, nekkoon.
In fact, you said it was running slowly that day.
Ndax da nga wax ne sax mu ngi doon daw ndànka bés boobu.
Because bu ñoo jóg fii, yow ni ko jógee ak full speed fële, su ñëwee by force moto bi suma fu mu yàqu di. Because moto bi si kanam fu mu yàqu di, because dafa dóor si kanam.
Someone who came with full speed
Moom boppi moto bi ak suma bopp.
Do you know someone called Ibu Jaju?
Xam nga ku ñoo wax Ibu Jaaju?
Man Ibu Jaaju, ma xam Ibu Jaaju. Xëy na ma xam ko ma fàtte.
He was a steward at State House.
Moo nekkoon steward bi foofu State House.
Waaw.
He was part of the convoy.
Moom bokkoon na ci convoy bi.
Waaw.
Yes.
And he knows the victim personally.
Te moom ci boppam dafa xam kooku nga xam ne moo bokkoon ci accident mooy ki dee.
And there was a communication device in his vehicle.
Te am na buumi jokkoo boo xam ne mu ngi nekkoon ci biir motoom bi.
And he had no information that a vehicle had penetrated the convoy.
Te amul Te amul benn xibaar bu wone ne moto bi dafa dugg ci biir convoy bi.
You see, that is the folly of your testimony.
Ñoom Ibu Jaaju.
Lii moo gën a doy waar ci li nga xam ne
Ñoom Ibu Jaaju nekkoon, Ibu Jaaju even su nekkoon si convoy bi, ñoom si gannaaw gannaaw la nekk.
Ibu Jaju and others, even if they were in the convoy, they would have
Ñoom si gannaaw.
But they have the communication device.
Waaye ñu ngi amoon buum bi nga xam ne yéen a ngi cee jokkoo wante.
But they have the communication device.
Ñu ngi amee li nga xam ne yéen a ngi ci doon jokkoo wante.
Ñoom buñ ko gis, ñoom dañ gis moto bi am accident, ñoom tax convoy bi si taxawut.
They saw the accident scene, but the convoy did not stop.
Only ambulance bi rek moo taxaw.
It was only the ambulance that stopped.
Yes, but you have accepted here a little while ago that this person did not penetrate the convoy.
Waaye yow nangu nga fi léegi bu yàggut nii rek ne waa ji duggut ci biir convoy bi.
He joined the road after the convoy had passed past.
Nga ne dafa éeg ci yoon wi fekk convoy bi romba na.
Déedéet, man waxuma la loolu fii de.
No, I did not say that here.
Añ, waxuma loolu di.
Yes, you did accept that.
Déedéet, man waxuma la loolu.
No, I did not say that.
Man waxuma la loolu. Dama ne waa ji mu ngee ñëw.
I said this guy was coming and we were going.
Man waxuma la loolu.
I didn't say that.
I know you said the guy was coming.
Waa ji mu ngee ñëw.
When you Yes.
hit, ñëw, ñu ngee ñëw.
What I am saying is you did accept.
Boo wax boobu ma wax ma ko.
I didn't say that.
You did accept that he did not penetrate the convoy.
Nangu nga ne waa ji duggul ci biir convoy bi.
When I confronted you with the fact that Nfally Jarju would not have allowed that vehicle on the road.
Bi ma la waxee dëgg bi nag ne la Nfally Jarju du doon nangu mukk moto bi éeg ci kaw yoon bi.
Ñoom Nfally, ñoom su rombee, mais man gis nga sweep vehicle bi.
Sweep vehicle.
Moom mun naa romb dem long distance. Yenn moto éeg.
It can pass.
Loolu daf di am.
But that is not what you told the commission.
And then other vehicles will
That is not what you told the commission.
Waaye waxuloo loolu commission bi.
Loolu laa ne.
No, you told the commission that the sweeper ordered this vehicle off the road and the vehicle refused to go off the road.
Wàccut.
That is what you said.
Waaye wàccut.
Yow da nga ne sweeper bi dafa wax moto bi mu wàcca yoon wi. Te nanguwut a wàcca.
He did not,
Dañ sweep moto bi, moto bi bañ a, moto bi wàccut.
Did not get off the road. He But he refused to get off the road.
But that did not happen at all.
Waaye loolu xewut.
Xew si lan?
How did it not happen?
You have the police sweeper.
Yaa ngi am police sweeper bi.
He passed that?
Romba na ko.
Police sweeper bi.
Police sweeper.
He passed the police sweeper, correct?
Police, mais sorry, gis nga police sweeper bi.
Just answer the question. He passed the police sweeper.
Because maa ngi lii ka, because fa mu romba gaay, dafa romba gaay di.
Exactly.
He will pass them, yes.
And then he went past the military sweeper.
Mu dal di rombaat military sweeper bi.
You want us to believe that?
Da nga bëgg a ñu gëm loolu?
You want us to believe that a vehicle would come and pass both sweepers, Especially the military sweeper with all those weapons that are in that vehicle.
Da nga bugg a Da nga bugg a ñu gom ne romba na sweeper yooyu yëpp, surtout bu soldaar bi nga xam ne mu ngi amee ay gànnaay yooyu yëpp ci motoom bi.
You want us to believe that? You want us to believe that?
Because man lu ma xam loolu laa waaye benn soo ma gëmul nag, yow nga def, ngeen def seen find out. Waaye xam naa ne man su nekk man maa ko tampon, naa taxaw fi, naa fi toog, nu ma toogee naa taxaw ne dëgg dëgg maa ko tampon.
Are you saying that you did not hit him?
Da nga bugg a wax ne yow tamponguloo ko?
Moo ma enu ak moo ma enu.
But now you are changing the story again.
Léegi yaa ngi wecci li nga waxoon di.
Lu ma mean, because yow fu ma yóbbu moo dama ne accident bi moo ma enu. Because moom mu ngi ñëwee ni, man maa ngi ñëwee
It's where you are taking me to. I told you the accident, he was the one that hit me.
But you said here that you hit that vehicle. You caused that accident. And now you're putting it all back in the reverse.
Waaye wax nga fi léegi bu yàggul ne yow yaa waral accident bi, yow yaa tampon moto boobu. Léegi nga bugg a ëlbatikuwaat.
Dama ne hence accident am na.
I said since an accident happened, I can take responsibility, but he hit me.
Mun naa jël blame, waaye nag moo ma
Do you want to say that you never told this commission that you caused the accident?
Da nga bugg a wax ne musuloo wax ci commission bi fii ne yow yaa waral accident bi?
No.
No.
Pour ma commission bi ne maa cause accident bi.
Okay.
Tell the commission that I caused the accident.
Did you say to the commission that you caused the accident, or did you not say that?
Léegi ndax wax nga commission bi ne yaa waral accident bi, ndax waxuloo ko?
And be careful the answer you give, because on this one, if you lie, I would ask that the tape be played again. And if you lie, the commission will take its responsibility. Did you say that you caused the accident?
Man mënuma fàttaliku loolu fu ma waxee loolu commission. Loolu mënuma ko fàttaliku.
I cannot recall saying that to the commission.
Man mënuma ko fàttaliku.
I cannot recall.
Okay.
Loolu mënuma ko fàttaliku.
Mr. Chair, I would ask that after his testimony, the commission would look at the video again, and if it is found that he actually said that he caused the accident, he should be seen as having lied to this commission.
Léegi, chairman, dinañ bu jeexalee waxam yi seedeem gi ba pare, dinañ jël tape bi ñun ñëpp ñu dégluwaat ko. Te su fekkee ne wax na ci tape boobu ne moom moo waral accident bi, bon dañoo jàpp ne dafa fen ci commission bi.
And the commission may take its responsibility.
Te su boobaa nag commission bi dinañ def li nga xam ne moo leen war.
I give you another chance.
Léegi maa ngi laa mayaat.
Did you say here that you caused the accident?
Ndax wax nga fi ne yaa waral accident bi?
Ma xam nga, wax naa ne accident am na rek, man mën naa jël because blame bi ma ngeen ko bëgg a jox.
That is not the question.
Loolu du laajte bi de.
And nobody is putting any blame on you.
Te kenn sikkut la.
The question is, did you say here
Liñ laajte mooy, ndax wax nga fii
ne you caused the accident?
Ne yow yaa waral accident bi?
Nga ne maa wax loolu?
You want me to say that?
Man yëguma fu ma waxee loolu. Because sa gars yi bu ñu ma woowee si office bi dañ ma laaj.
We are not talking about the office.
Waxuñ mbiri office bi de.
We are talking about what you said here 5 minutes ago.
Li ñoo wax mooy toogu bii nga toog nii nga ko wax fii 5 minute ci gannaaw.
You said that you caused the accident.
Yow yaa fi wax ne yow yaa waral accident bi.
Now you want to change that.
Léegi nga bugg a wecceekuwaat.
Déedéet, man dama la wax ne bon naa jël responsibility la wax, because accident la.
I said I will take up the responsibility since it's an accident.
Because accident
Okay, that is your position. The commission would view the video.
Waaw, léegi nag commission bi buñ paree dinañ seetaan vidéo bi.
Because man fu ma ko waxee mënuma fàttaliku loolu.
Just leave it at that.
Bàyyi ko noonu rek.
The commission would view the video.
Commission bi dinañ seet vidéo bi.
And if it is found
Te buñ gisee ne
you actually used those words that I caused the accident,
kàddu yooyu nga fa wax ne yow yaa waral accident bi,
then you should be seen as somebody who lied before the commission. You agree?
Bon dinañ la jàppee ne yow da nga fen ci kanami commission bi.
You agree?
Nangu nga?
Check rek.
Just check.
Do you agree?
Nangu nga?
No, I'm not agree si loolu.
No, I do not agree.
What don't you agree with?
Yow lan nga nanguwut?
Because man accident bi ni ma la waxee noonu la après dañ hitante.
That is not the issue. Did you say you caused the accident or did you not say you caused the accident?
Li ñoo laajte rek mooy ndax yow wax nga fii ne yaa waral accident bi wala waraluloo accident bi.
Ndax waxuloo ko fi?
Ndax waxuloo ko fi.
Did you say it or did you not say it?
Yaa ko wax wala waxuloo ko?
Man bu ma toogee fii laaj nga ma accident bi, ma ne man.
Waaw la or déet? It's a yes or a no. Did you say it or did you not say it?
Because man cause ma accident bi.
I did not cause the accident.
Dañ hitante.
We collided.
The question is, did you say it or did you not say it?
Li ma laajte mooy ndax wax nga ko fi wala waxuloo ko fi.
Loolu man mun ma ko fàttaliku.
I cannot recall that because I am forgetful.
Because man dama dee fàtte.
But this is selective forgetfulness, selective amnesia.
Waaye bon dangaa tànn Dangaa tànn yi nga fàtte ak yi nga fàttale.
You choose the things to remember and you choose things to forget. You could not have forgotten that.
Loolu moom mun loo koo fàtte.
Waaw, no problem.
No problem.
Yes. So you said it.
Yaa ko wax.
You agree?
Well, léegi I will take the responsibility because accident accident la, because fu ma drag di yóbbu, I will take the responsibility.
Now I'll take the responsibility because where you are dragging me to, I'll take the responsibility.
This is not about responsibility.
Lii du mbiri ay responsibility wala déet.
This is about establishing the facts, the truth.
Lii dëgg bi lii mooy ñu taxawal li nga xam ne moo di dëgg ñu feeñal ko.
You know what happened, and you did it for a reason.
Xam nga li xew. Te danga ko def ndig dafa am lu tax nga def ko.
Be man enough to speak the truth
Nekkal góor nag nga wax dëgg bi.
and explain the reasons why you did what you did.
Bu ko defee nga wax lan moo tax nga def li nga def.
I am sure you must have had a reason.
Xam naa ne am na lu war a tax ba nga def li nga def.
But this approach of just unnecessary blanket denial,
Waaye ni nga ko jëlee nii di def ay weddi.
and it's so obvious that you are not speaking the truth,
Te loolu feeñ na ne yow li nga wax du dëgg.
it's not helpful to you, it's not helpful to the commission.
Te loolu dimbalewu la. Dimbalewut commission bi.
We are not looking at witch hunting anybody.
Ñun nekkul ne dafa am kenn koo xam ne moom la ñoo toppa.
We're not looking at witch hunting you or any particular individual.
Toppuñ la yow mii wala keneen.
All we are looking for is the truth.
Ñun li ñoo ut rek mooy dëgg bi.
A person, a foreign national who invested his money in this country has lost his life.
Nit koo xam ne juddu beneen réew la mu ñëw jël dépassam dépasse ko ci biir réew mi mu ñàkk ci bakkanam.
We want to know whether he lost his life justifiably
Dañ bugg a xam ndax ñim ñàkkee bakkanam jaar na ci yoon wala déet.
or not. That is what we are looking for.
Loolu la ñoo seet.
We are not looking to scapegoat you.
Nekkuñ pour laxatoo ci yow.
We are not looking to put you or anybody in trouble.
Nekkul ne tamit dañ la bugg a dugal ci benn jafe-jafe.
All we want is the facts about what happened.
Liñ bugg a xam rek mooy dëgg bi ci li xew.
You have an opportunity now to help the commission
Yow nag des na ci yow fi mu nekk nii pour nga wax dimbale commission bi.
and come up with the truth.
Nga ñëw feeñal dëgg bi.
Where mistakes have been made, we accept that mistakes have been made.
Foo xam ne njuumte am na fa ñu nangu ne njuumte am na fa.
Where apologies need to be made, those apologies be made.
Foo war a jéggalu nga jéggalu fa.
But you have to speak the truth.
Waaye nag dëgg bi moom danga koo wax.
That vehicle did not penetrate your convoy.
Moto boobu duggut ci seen biir convoy bi.
He did not.
Dugg fa.
That's the truth.
Loolu mooy dëgg bi.
Dugut.
Dugut.
Boo mu def fu nekkoon.
If he did not penetrate, then where was it?
The vehicle was trying to get onto the road.
Moto bi daf doon jéem waaj pour éeg ci kaw yoon bi.
That's when you arrived and hit him.
Léegi ca nga egsi nag dal di dal ci kawam.
That is what happened.
Loolu moo xew.
Just accept the truth, Mr.
Nangul rek.
Witness.
Moto bi egg na tali bi.
The vehicle was on the road.
Moto bi egg na tali bi.
It went on the road.
Dañ xitante Elton Court si virage bi, moto bi egg na tali bi.
We had a collision by the Elton.
Parce que moto bi si tali bi egg na. Ah, yow moto boo xam ne eggul si tali bi, xanaa naka la ko dem fekk ñu tampon ko foofu? Moto si kaw tali bi la egg, si kaw tali bi la egg, foo la amee accident.
But none of the witnesses said it was a collision.
Waaye seede yi fi wax yëpp waxuñ ne da ngeen tampongante.
No, not seede yi fi wax yëpp. Seede yi ñu won li xew ñëpp.
Seede yi nga xam ne wax nañ ne lu xew yëpp.
None of them said there was a collision.
Kenn waxu fi ne am na tampongante bu am.
Waaw, ñoom loolu la ñu wax.
All of them said
Was that this what they said?
Ñoom ñëpp li ñu wax mooy ne
you hit The vehicle.
Yow yaa tampon moto bi.
Seede loolu lañu wax.
Is that what the witnesses said?
Baax na.
It's good.
Is that the truth?
Loolu mooy dëgg bi.
Because ma laa wax nga ne déedéet, nga ne seede te man accident bi man si suma loxo la happen.
I'm telling you, and you are denying, and the accident happened on
But
Sunu kanam.
Let me ask you, do you believe that you have legal responsibility if you had caused the accident?
Léegi dama la bëgg a laaj ndax yow xam nga ne da nga am jaar ci wàlli luwaa su fekkee ne yaa waral accident bi.
Da nga gëm ne luwaa dina la jàppa su fekkee ne yaa waral accident bi?
Ah, nga ne si dégg ma wax boobu sax, dégg ma sama.
Da nga gëm ne
Su fekkee ne da nga def accident bi, ndax gëm nga ne luwaa dina la jàppa?
Mun naa am.
It could be.
And you don't want that to happen.
Te loolu bëgguloo mu am.
Déedéet, si nekk suma loxo la
Just answer the question. You don't want that.
Te loolu bëgguloo ko.
Si nekk maa ko def ne boobu moo du ma si ragal dara, even lu ma teg tamit naa ko jël.
If at all I did it, I will not be afraid of anything, and whatever the law imposes on me, I will take it.
But you just said you are responsible for the accident.
Waaye wax nga fi rek ne yow yaa waral accident bi.
Because ma laa jéem a explain, bëgg naa ma understand.
Because I'm trying to explain to you, but you are not understanding me.
No, I asked you, you said, you volunteered and said you are responsible for the accident.
Yow yaa fi wax ne te kenn forcé wu la ne yow yaa waral accident bi.
You said that, or you denied that one also?
Ndax boobu tam danga ko weddi?
Ñu ñoo Tampon, dafa ma tampon.
He knocked me.
So now it is not dañ tampongante, It is moom daf la tampon.
Dafa ma tampon.
It's not a collision now. Now it's he was the one that hit you.
That is what you are saying now.
Léegi loolu nga wax.
Léegi xam nga nekkuloo fa, waaye accident bi soo find out bu baax a baax ak ñu ko fekkee te am na ñu fa ñu am na koo xam ne mu ngi topp suma gannaaw tak tak tak, nga laaj ko ko sax, kooku mu ngi fii.
Just answer the question.
You were not there. If you ask, there was
You have now changed your story. It is him who hit you. That's what you're saying now.
Léegi wecci nga li nga waxoon léegi.
Nga ne moom moo la tampon.
You said he was the one that hit you.
Moom mu ngee ñëw. Mais moom mu ngee ñëw.
He was coming.
Ma demee nii.
I went this way.
Speed bu mu ñëwee.
The speed that he came with.
Ma defee ñu try pour seal moto former président bi.
So we tried to seal the vehicle of the former president.
But Mr. Witness, you are constantly lying about this story. You are not speaking the truth.
Yow yaa ngi fen rek li nga wax nii yëpp, waxuloo fi benn dëgg.
I will take the responsibility because yow fi ma yóbbu nag.
No, I would show that you are not speaking the truth.
Dama won ne waxuloo dëgga.
Look at your statement. This is what you said.
Seeta sa statement bi, lii nga ci wax.
I was in the lead vehicle,
Maa ngi woon ci moto bi jiitu,
followed by two other vehicles
am yeneen ñaari moto yu toppa ci suma gannaaw
before you get the president vehicle.
Balaa ngaa egga ci moto président bi.
I was trying to avoid the driver.
Maa ngi doon jéem a moytu driver bi.
However, he kept on swinging on the road.
Waaye terewul nag mu ngi wiri waara ci kaw yoon bi.
As eventually,
Be gannaaw gi nag gannaaw gi,
and eventually, as I tried to run on the sideways,
bi maa jéem a daw ci peggi yoon bi,
he run onto my vehicle, causing the accident.
Moom mu éeg ci suma kaw moto bi nag, moo waral accident bi.
Have you seen the differences now?
Gis nga uute bi nag fi mu nekk nii.
On this one, you were trying to run away from the vehicle,
Fii yoom nga ne danga doon jéem a daw di moytandiku moto bi.
And now, just a minute ago, you said you were just shielding the president.
Léegi nag benn minute rek ci gannaaw nga ne dang doon aar président bi.
So these two stories are completely different.
Ñaari story yëpp dafa uute.
Understand ma fu ma la wax de.
You don't understand what I'm telling you.
Are these stories the same?
Ñaari li nga wax ni nettali yi yëpp ndax dëgg benn lañ?
Benn.
They're not the same.
And these are statements you have given.
Te lii mooy statement yi nga xam ne yaa ko fi joxe.
One of them must be a lie.
Foog mu am benn bu ci nekkul dëgg.
Or I dare say both of them are lies.
Wala sax mun naa wax ne ñoom ñaar yëpp fen lañ.
Bu nekk fi ne moo correct.
One there is correct.
So the one you just told the commission is a lie.
Kon li nga wax commission bi léegi moom fen la.
Loolu xam nga fii yombut.
You know, this place is not easy.
Yombut de.
It's not easy.
Well, I told you. Ne yombut at all.
Wax naa la ko de, wax naa la ne yombul moom.
Du loolu, xam nga man wax si mbooloo mun ma ko.
No, not that. I cannot speak in public.
My friend, this is not about that.
This is about you trying to deflect responsibility, trying to lie your way out of the commission. That is what you are trying to do, and that's why your stories are not gelling.
Non, du am, loolu du am.
Well, you just lied.
Non, du am.
You just lied.
Li nga wax léegi fen la, léegi nga fi fen.
You agree with that?
Nangu nga loolu?
Anyway, check out, waaye ma xam naa ne.
Anyway, check.
Allah Akbar. Lamin, I give you another opportunity, one last opportunity.
Bu nekk sa statement boobu, bu nekk si man boobu la.
What is on the statement? That is what is it.
Lamin, if this story was true,
Lamin, bu fekkee ne lii nga wax fii mooy dëgg,
you would have been in Mile 2.
Ni kon Mile 2 nga nekk.
It's like running away from your responsibility.
Dafa mel ni yaa ngee daw li nga xam ne yaa ko def.
Your commander would have been in Mile 2.
Sa commandant bi sax ni kon mu nga Mile 2.
Here you said you were running away from the vehicle.
Léegi yow nga ne yaa ngi doon daw moto bi.
And your job was to ensure
Te sa liggéey mooy pour nga gis ne
you protect the president
nga aar président bi Ak nu mun a demee.
at all cost. Even if it meant that you were going to die, you would protect the president.
Su jaree sax ne yow di nga ci dee, waaye di nga aar président bi.
But here you're telling us you were running away.
Waaye yow fii yaa ngi wax ne danga doon daw.
You should have been court-martialed.
Ni kon dañ la doon yóbbu ci àttekaay
Comme commandant ñëw court martial.
What do you say again?
Ma ne court martial comme booy commandé moom mooy dem, moom mooy dem koy, man du ma dem.
If court martial, it would have been convoy commander.
You are the one driving the vehicle. Did the convoy commander order you to run away from that vehicle?
Yaa doon dawal Convoy commander bi daf la waxoon ne nga daw moto bi.
Man maa ko ne avoid. Dem na pour mu wàcce, mu wàcce nii wàccul.
I was avoiding him.
Bu mu bañ a wàcc, maa ngi speed bu ma ñëwee ma wàññi ma lifin fu ma nekkoon mu speed.
When he refused to go off the road,
You cannot even tell your story.
Mënuloo wax sax mbir yi ni mu demee.
Kañ mën naa ko wax.
Of course, I can't tell.
We are listening. Tell us again.
Ngay déglu, waxaat ñu ko.
Comme bu ñoo ñëw, bu ñoo jógee Kanilai di ñëw.
When we left Kanilai coming,
Forget about Kanilai. Just tell us at that place from Atlas Bijilo. Tell us from that point.
Fàtteel mbiri Kanilai, wax ñu rek ba ngeen egsee ci Atlas bi foofu nekk ci Bijilo.
Atlas, bu ñu àggee Atlas, moom mu ngi ñëw ak full speed.
When we got to the Atlas, he was up coming with full speed.
Full speed la ma ñëwee.
He was coming with full speed.
Léegi ma demee nii pour mu wàcca, wàccul, ma demee mu wàccul. After ma lifin ñu ko xool, waaye moom speed bu ñëwee mënut a control speed am bi, si la ma enu.
So we tried to make him go off the road, but he would not go. So with the speed he was coming, he couldn't control
So you tried to avoid the vehicle.
Léegi nag ngay doon jéem a moytandiku moto bi.
Man dama try mu pour avoid moto bi.
I tried to avoid the vehicle.
Avoid moto bi.
So you were avoiding that vehicle and you exposed the president.
Léegi nag bon yaa ngi doon moytandiku moto bi, nga dal di aaratuloo président bi.
Fekk lii benn moto mu suma gannaaw.
There was a vehicle behind me.
Because kooku su ma rëccee, benn moto bi la moo laal wala mu den laal moto former président bi.
If I escape, he will either knock that vehicle or and before the president's vehicle.
So you accepted your vehicle to stay away from harm's way, but you knew it was going to hit the next vehicle.
Léegi nag nga nangu nga ne yaa ngi doon moytandiku sa moto bi, waaye nangu nga mu dem tampon beneen moto bi.
Because bala moo enu benn moto, mu enu suma moto bi sax, mu enu suma moto bi.
Before it hits another vehicle, it's better that my vehicle is
But you just said you were avoiding to be hit.
Waaye léegi nga fi wax ne danga doon moytandiku tampon la.
Waaw, loolu laa wax ne Because avoid naa ko ak speed bu ma ñëwee.
That's what I said.
Man si digg tali bi.
I avoided him, but the speed he was coming in, and I was at the center of the road.
But this accident did not happen in the middle of the road.
Waaye accident bi xewewut ci diggi yoon bi de.
Abu na doon fan.
It did not happen on the middle of the road.
Xewewut ci diggi yoon bi.
Si digg tali bi la kak, si digg tali bi la.
Where did your vehicle stop?
Fan la sa moto bi taxaw?
Man suma moto bi.
My vehicle.
Accident mu amee rek, suma moto dafa bàyyi tali bi. Si digg tali bi, accident si digg tali bi la.
As soon as the accident happened, my vehicle went off the road.
It is simply because the hitting occurred just on the edges of the main road.
Loolu nag mooy ne accident bi mu ngi xewee rek ci peggi yoon bi.
Si highway, si digg tali bi la kak, si benn.
It was in the middle of the road.
But the bend could not be at the diggi tali.
De lu ma miin.
Benn bi gis nga benn Atlas noonu benn soo ko jeexal tuuti.
What I meant is, when you pass the Atlas, The bend that you have there,
Moto si digg tali accident si digg tali bi la am. Accident si digg tali bi la am.
The accident happened at the middle of the road.
Mr. Sillah, what I would resort to doing is the commission would listen to the version of other people who were present. And if you're found to be lying, like you have been found to have lied on two important issues, then the commission may make its decision on how to deal with that, because we cannot encourage people to just come and lie and lie and lie.
Léegi commission bi, man daal foog naa fi mu nekk li maa def mooy bàyyi commission bi ñoom ñu seetaan, ñu déglu, buñ xamee li nga xam ne moom la ñeneen ñi wax ak li nga wax, wute bi ci nekk. Commission bi nag su boobaa ñoom dinañ seet lan la ñoo def, ndaxte duñ nangu nag kenn di ñëw di toog fii ci commission bi di fen, di fen rek, di fen.
This would have been a simple matter for you to tell the truth about what has happened and then you leave it at that.
Lii mënoon naa yomba torop ci yow. Nga wax dëgg bi rek. Wax li xew, wax ci dëgga nga dem.
So now tell us about working with Zainab.
Léegi nag ñu bàyyi ko noonu, nga wax ñu nag liggéey ak Zeynab naka la mel.
Non, boobu am boobu.
Let's leave that one off. Let's leave that one.
My friend, answer the question.
Tontul li ma la laaj.
Ok, boobu moom.
That one,
Dañu woon pour dem Dakar.
We were asked to go to Dakar.
Perhaps before then, do you realize that on that day, after your convoy, another vehicle was shot at, injuring the occupants?
Balaa ñoo ñëw foofu sax, seen convoy boobu balaa jeexal lim doon yoonam tam, am na beneen moto boo xam ne fetel ngeen ko.
Near stadium.
Ci boori stadium bi.
Boobu ma yëg ma ko because accident mu fu mu am ñun foofu lañu ambulance yi indi yóbbu ñu lopitaan.
Ña ca biir moto ba gaañu woon nañ ci.
Well, I am putting it to you
Man nag maa ngi laa xamal ne
that vehicle could not have been on the road swerving, as you put it.
moto boobu Du mënoon a nekk ci diggi yoon bi di windeelu.
It would have been shot
Ni nga ko waxee ni kon dañ ko doon fetel.
and the driver killed.
Driver bi rey dee.
Loolu li nga xam ne comme that firing mu am comme stadium bi fii boo dégg ma ko because accident bu mu amee fële ñun dañu enu foofu yóbbu ñu lopitaan. Moo tax ma ne man dégg ma boobu dégg ma ko.
I cannot deny it because
Because man ko doon man sama ko doon dégg fii ne.
I'm just sharing it here because when we had that accident, we were taken to the hospital.
Comme that there was firing man ko doon dégg because ñu ne egga outreach gars yi treat ñu ñu ñibbi. Man
That there was firing, I'm just sharing today because when we got to the hospital, we got treated and we went home.
Because one week liggéey ma.
One week I was not at work.
When the accident happened, were you surprised?
Bi accident bi amee bettu nga?
Tiit naa di accident moom soo amee foog nga tiit.
Were you surprised?
Ndax bettu woon nga?
Scared.
Beetu si lan?
Surprised as
Were you surprised by it?
Ne accident bi am na.
Surprise na di.
I was surprised.
How were you surprised?
Ci naka?
Because comme kii kooku nu mu dee si moto bi non dama tiit non dama lifin ma jaaxle.
But you know you pursued that vehicle where it was. You made an effort to get to where the vehicle was.
Te xam nga ne yow yaa toppi moto bi fa nga xam ne foofa la nekk.
Maa ko toppi.
In order to block it off.
Pour nga mun koo kale bu mu éeg.
Waa because dama ko dee block, dama try naa pour block ko.
Try nga pour block ko.
I tried to block it.
After.
And by trying to block it, it means you would be on its path to make sure that it does not go beyond that.
Te ni nga ko mun a bloqué rek mooy dangaa taxaw ci kanamam nga xam ne du romba foofu noonu.
Su ma waree taxaw moom mu def dafa taxaw because dama dem nii dem nii because
Answer the question.
Tontu li ma laaj.
To block it, you needed to have been in its path.
Pour nga war koo block dafa fekk ne yaa ngi ci yoonam.
So it won't go beyond you, correct?
Nga xam ne du la mun a romba, du loolu?
Sooy block moom, sooy block moom doo ko dee jegeñ.
When you are blocking a vehicle, you don't get close to it.
Waaw, da ngaa dem comme su nekkee moom mu ngi nii, yow yaa ngi da ngaa dem nii tuuti.
If it's this
ñu nekk si moto ñu gën si loxo ñoo ko ne mu wàcca.
Just
I don't understand.
Li nga wax leeru ma de.
Waaye sooy block moto.
If You are blocking a vehicle.
Comme yow sooy ñëw nii.
For instance, you are coming this way and I'm coming this other way.
Osal ñu nekk si moto bi ñoo la signal ne pour nga bàyyi tali bi.
I'll go this way, and those in the vehicle would be the ones to signal to you to leave the road.
And that is what you understand by blocking.
Te yow noonu nga gisee soo waxee danga koo block.
Block, léegi-léeg block mu nga koo jege waaye jege bi tam óoru.
Blocking, sometimes you get close, but that is risky.
Nga block moto bi soo bëggee block soo block moto bi foofu da ngaa ne nga jegeen ko nii.
If you want to block a vehicle, you get close to it like this.
I am confused.
Man daal jaxasoo na.
When you're blocking the vehicle, you go far from it, you go close to it.
Lu ma
Which is which?
Sooy block moto danga koo sori wala danga koo jege ban la ci?
Block am na two type.
There are two types of blocking.
Ak block am na two type léegi-léeg mu nga ko jege ñi.
Sometimes you get close
borom wàcce tali bi.
and the person goes off the road.
Borom su moo ñëw ak full speed.
But if he's coming on full speed,
yow da nga ko avoid yow da nga ko avoid nii tuuti.
You avoid the person a little bit.
Comme ñi nekk si gannaaw moto bi ñoo ko signal pour mu wàcc mu bàyyi tali bi.
So those behind the vehicle who would signal to the person to leave the road.
You want us to believe that too?
Loolu tam bëgg nga ñu gëm ko.
Parce que man ma la fen because accident bi ma am accident ma la fen.
Lead counsel, I will not lie, that accident involved me.
Were you not to shield the president's vehicle?
Yow nekkuloo fa woon pour aar moto président bi?
Kañu fa woon.
Yes, we were there.
Did you do that?
Def nga ko?
Benn moto mu fa après ma ñu lifin.
There's the other vehicle there.
Look, complete your sentence. Benn vehicle mu ngi fa woon after man tam ma. What is that? Tell a coherent story.
Gis nga bu ma ko bloqué.
When I blocked it,
bàyyi yoon bi.
And when I blocked him and he would not go off the road,
Ma delluwaat si lead car bi.
I returned back to the lead car.
Ma delluwaat si lead car bi.
I returned back to the lead car.
Nu ma delloo si lead car bi.
When I returned to the lead car,
Dama xala wàññi suma tànk bi.
I reduced my speed,
Ñi ñëw fekk ma foofu ñu ànda.
And they came and met me there, and we went along together.
Kii moom speed bu mu ñëwee.
So this guy, the speed he was coming with,
Fekk mënut a control speed am bi.
He couldn't control his speed.
Ma bëgg man loolu laa mën a wax mënut a control speed am bi.
That is what I can say. He couldn't control his speed.
Foo lañ amee accident.
That was where we had the accident.
Si ne ko maa ko tampon woon.
If at all I was the one that knocked him,
Dama la wax ne accident bi maa ko cause maa ko tampon.
I would have told you that I caused the accident. I hit him.
Waaye Moo ma enu.
But he was the one that hit me.
Moo ma tampon.
He was the one that knocked me.
Even bu ñu yóbbu après foo nañu ambulance enu yóbbu ñu ñun yëpp lopitaan.
Even when the ambulance took us, both of us, to the hospital,
Man su ma ko tampon woon.
If I was the one that hit him,
Man ma gis ma ku ma rus bi dama taxaw carrément ne maa ko tampon.
I would have admitted plainly that I hit him.
But you did a little while ago, you just decided to change your mind.
Waaye wax nga ko fi bu yàggul rek xanaa da nga toog kay bugg a wécci waat sa kàddu yi.
Because ma la wax benn yaa ma yóbbu nii ma la wax yaa ma yóbbu nii mënu ma understand.
I am telling you, and you are taking me this way, and I don't understand.
Because first time loolu la wax nga first time loolu la wax nga génne fa nga ma déedéet nii nga ma ne nii.
But this is the thing I told you first time, and you said no, and then you said this, and you said this.
You see, Mr. Witness, I interviewed you in my office.
Seede bi man wax naa yow ci suma office de.
And you told me
Te li nga ma fa wax mooy ne
you just shielded the president's car,
danga doon sange rek di sowe président motom bi.
Right? And the vehicle came and hit you.
Moto bi ñëw tampon la.
But that's what you said, right?
Loolu nga waxoon ndax?
Waaye sa office ba lifi naa loolu.
You told me that.
Waaye sa bi ma jëma laajte noonu.
When you were trying to ask me,
Okay. But here, you gave that responsibility
Waaye fii léegi warugal boobu Danga ko jox beneen moto bi.
to the second vehicle.
Because sooy seal moto ñun yëpp la ñun yëpp a war a seal moto bi.
Because when you are sealing a vehicle, it has to be all of us.
VIP moto soo ko si ñëpp ñoo ko war a def.
When you seal a VIP, all have to do it.
But when you talked here,
Waaye bi nga waxee fii danga ne
you said it was the second vehicle that went to seal the president's car.
beneen moto bi ñaareelu Ñaareelu moto bi
Just hear me out. You tried to avoid that car.
Ngay doon jéem pour moytu moto boobu.
So you could not be shielding the president's car and at the same time be avoiding the oncoming car.
Doo mënoon a nekk nag pour sauver moto président ba pare di moytandiku beneen moto buy ñëw.
Benn moto bi comme nii la, comme benn moto bi nii la, mais benn bi lead car bi.
The other lead car, The lead car was like this, and I'm here, and the president is here in the back.
Man maa ngi nii. President mu ngi nii suma gannaaw. Man bu ma demee nii mu wàcca
When I went this way to go off the road,
wàccut.
when to go off the road, he did not go off the road.
Ma delluwaat sama position.
After that, I returned back to my position at the middle of the road.
So you avoided your responsibility.
Bon yow danga doon daw li nga xam ne mooy sa liggéey.
Ban façon responsibility?
What kind of responsibility?
To protect the president's car.
Aar moto président bi.
Dégg nga, dama ne bu ma demee nii.
You did not hear. I said when I went this way,
Dama ne bu ma dem try pour block moto bi.
I tried to block the vehicle.
Speed bu moo ñëwee.
The speed that he was coming with,
Ma dem ñu delluwaat si moto VIP bi nii because président mu ngi nii suma gannaaw nii.
We returned back to the middle of the road, and the president's vehicle was behind me.
Nii la mel. Bu ma demee nii.
When I went this way, I returned back, back to my position.
Ma delluwaat suma position.
But wouldn't that mean that he had Jesus.
Because kii dafa.
Okay. Then how would there have been an accident?
Bon nag naka la accident di mun a amee ci li nga wax ni?
That is simply not possible.
Loolu munta am di.
Si naka?
Okay. This is what you said. You went this way.
Lii nga wax nga ne nii nga jaar.
It still kept coming.
Moto baa ngi ñëw ba léegi.
You moved back to protect the president's car.
Nga dellu gannaaw pour aar moto président.
How would an accident happen?
Naka la fa accident di
Déedéet, yow déedéet, lu ma understand de.
You don't understand.
Comme bi mooy moto président bi.
Let's say this is the president's vehicle, and this is the lead car.
Bi mooy lead car bi. Sorry, plain clothes si moto bi.
Plain clothes, the vehicle carrying the plain clothes.
Mooy lead car bi.
And I am the lead car.
Bii moo toppa moto président bi. Moom mooy commandant fi la nekk.
This is, the commander is in the lead car.
Ok, kii moo ñëw full speed bi.
When this guy was approaching with full speed,
Ma try ma demee ne pour ñu block ko.
I went
Fekk mu ngi ñëw ak speed bi.
trying to block him as he was coming on with full, full speed.
How would you have blocked it? That would have meant that you have to stand, take a position right up front.
No. Non, ñun comme soo ko bloqué nii, exemple.
If you block him like this, for example,
Moom su gisee moto bi. Su ko gisee na bàyyi tali bi.
when he sees the vehicle, he will go off the road.
Na bàyyi tali bi because su gisee convoy mu ngi ñëw, mu gis benn moto bi, dafa bàyyi tali bi.
When he sees the convoy coming and he sees the vehicle, he will leave the road.
Waaye moom speed bu ma ñëwee tamit.
But the speed that he was coming in,
Après man si laa dellu suma position.
that was when I returned back to my position.
Okay, all right. Just a moment. When you moved to the side to block the oncoming vehicle,
Ba nga randoo noonu pour kale moto bi doon ñëw.
was it coming straight onto you?
Daf doon ñëw jublu si ci yow.
Straight, mu ngi ñëw straight.
Good.
Coming straight.
Ma mu ma utal si.
Good.
It was coming towards me.
Ko lu ko moo daw sax kenn mënu moo daw.
Exactly. And when you moved onto the middle of the road, this vehicle could not have hit you.
Léegi bon comme que dellu nga ci diggi yoon bi bon moto bi la mun a tampon.
Si digg tali bi moom comme fii fu ma nekk nii.
Just like here, where I am.
fu ma nekk nii. Foo la ma hitee, su ma demoon nii du ma mën a hit, waaye fii la ma hitee fii kak. Ah, loolu la man loolu laa wax fii di. Loolu laa wax fii di.
He hit me at the middle of the road.
Well, you just said, you went to the side of the road to block him.
Léegi nga wax ne
You agree with that?
Mais ma rek man lu ma la wax.
Listen, listen. You agreed that you said you went to the side of the road to block him.
Fekk mu ngi ñëw long distance, mu ngi ñëw long distance.
Yes, you agree with that.
Dama ne si side bi.
You agree with that?
Waaw, pour block ko.
Okay. And then you said he was coming onto you head on. That's what you said. Yes? You agree?
Waaw, dama try pour block ko.
I tried to block him.
Yes, you said you came here to block him and he was coming at you head on. That's what you said, right?
Da nga ne da nga ñëw fii pour kale ko waaye moom mu ngi tàllaloon jublu si yow ci yow.
Waaw, du ma utal.
Waaw, di la utal si.
Yes, and then you moved onto the middle of the road.
Non, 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 sorry. Xam nga yow xëy na déglu ma wax, dama ne.
Maybe you didn't hear what I said.
Dama ne comme lead car bi laa wax, lead suma moto bi.
I said the lead car, my vehicle, went this
Moo ñëw boor bi.
And it kept charging at you.
way,
Moom mu ngi ñëw long distance.
and he was coming from a long distance.
Understand
Onto you, on your direction.
Moom mu ñëw utal.
He was coming, approaching us.
No, coming directly towards your car.
Suñ convoy, waaw.
No, not the convoy, towards your car.
Loolu mun naa ko convoy because maa si convoy bi.
I can see the convoy because I was in the convoy.
Mun naa convoy because maa si convoy bi.
No. You just realize you've been caught and you're trying to change it.
Waaw, loolu la ma ne.
Let's stick to it. Your car was here, he was coming towards you. That's what you said, right? Then you moved onto the middle of the road.
Ma delluwaat suma position bi.
How could he have hit you?
Returned back to my position.
He had an easy passage.
Kooku na bàyyi tali bi nag, kooku fu mu téye digg tali bi la téye kak.
He did not leave the road. He was in the middle of the road.
Li nga wax ne li nga wax ne comme mu neen side.
Mr. Witness, This is simply not true.
Lii moom doonu dëgga.
You just said you went to the side of the road in order to block the vehicle that was coming charging at you. Then you left that position. The vehicle could not have hit you because he has an easy passage.
Yow man lu ma la wax, man lu ma la wax, te lu ma wax benn fàtte ma ko.
What I told you, up to now, I've not forgotten.
I don't forget that easily. Maybe you do.
Because man dama ne bu ma ñëw ak speed, dama demee boor bi.
As he was coming with that speed, I went to this side.
Waaye bu ma gisee moo ñëwee speed, ma delluwaat sama place.
When I saw him coming in that speed, I returned back to my position.
You left out something. You said it was coming straight onto you.
Am na loo bàyyi gannaaw de, da nga wax ne dafa doon ñëw jublu si ci yow.
Waaw, because tey ma demee nii, moom su gisee moto bi, mun naa wàcca.
For the third time I went this way, If he saw the vehicle, he could have got off the road.
Because ñun noonu la bloqué.
Mister, we know what the meaning of block is.
Ñun xam nañ soo waxee ne da ngaa block lan la tekki.
Xam nañ ko, we know what it means.
Xam nañ lum tekki.
Right? It means standing right in front of it so that it would have no passage to go further.
Lim tekki mooy danga koo kale taxaw ci kanamam nga xam ne du mun a am yoon pour continuer.
That is what blocking means.
Loolu la tekki.
True or false?
Dëgg la wala
Block noonu la. Waaye nag moo ma enu.
That's blocking.
So block is not like going with him like this so that he could get off the road, as you have previously explained. That is false.
Non, ñun convoy, non, ñun convoy, ñun su ñu demee convoy, suñu bëggee block moto yi.
When we go And we want to block the vehicle.
block moto pour moto yi wàcca. Moto yi su ma ñëwee, yow mu ngaa dem ni si booram, nga gis moto bi dafa wàññi speed am wàcca.
That is not blocking.
Ñun ne ko def.
That is not blocking.
Loolu du li nga wax blocking de.
Because moto soo ko bëggee block, foog nga sës ko ni bu baax a baax a baax.
If you want to block a vehicle, you have to get very close to it.
Exactly.
Waaye bii nag moto bi sësu ko.
Block the person, you have to make it such that the vehicle would have to go off the road or would hit you. Is that not the case?
Boo kalee yoon bi, danga koo def anam boo xam ne moto bi foog mu teggi yoon bi wala mu dal ci sa kaw.
Bii nag block ma li fi noonu. Bii moo deful noonu.
This blocking was not like that.
Because moo ma enu, moo ma enu.
He hit me and he hit me.
So it's no longer a collision.
Bon léegi mel ni tamponganteetu leen.
Because ma maa ngi move, man tam mu ngi ñëw ak doole, ñu doorante. Accident moom, fu ñu doorante.
And he was also So we collided.
So it's now a doorante. So it's now a collision, not that he hit you.
Because moo cause accident bi.
Because he caused the accident.
Okay. Thank you very much. The commission would have enough material to make a decision on that, whether you accept that he caused the accident or you accept that you caused the accident. The commission would look at that and it will make up its mind on how to deal with that. We would also call further witnesses on this, and then you have to live with the consequences.
Léegi nag commission bi am nañ fu bari foo xam ne nañ mun a seet li nga xam ne moom nga wax ndax nii la demee wala demeewut noonu. Ba pare dinañ am yeneen i seede yoo xam ne ñoom itamit dinañ ñëw pour joxe seen seede ci mbir mii nii.
I have given you ample opportunities for you to speak the truth,
May naa la ay yooni yooni yoon rek pour nga dellu gannaaw wax dëgga.
But still you refuse to speak the truth.
Waaye ba tey nanguwuloo pour wax dëgga bi.
It's change of story upon change of story.
Yaa ngi wécci rek li nga wax di wécci di wécci waat.
Okay. But the shooting of that civilian car off the road around Stadium shows quite clearly that this convoy would not have tolerated anybody penetrating that convoy.
Fetel bi nga xam ne moo xew boori Stadium, loolu wane na firnde bu set wecc ne convoy bi kenn du nangu loo xam ne dina war a dugga ci convoy président bi.
And that is the reason why you hit this vehicle right at the junction as it was about to join the road.
Loolu nag moo tax ba nga tampon moto bi ci boppi koñ bi jamono ji nga xamee ne mu ngi doon waaj pour éeg ci kaw yoon bi.
You just hit it off the road.
Yow fi nga ko tamponee mooy dafa teggi yoon bi.
Non, tegu yoon bi, mu ngi si kaw tali bi.
He did not go off the road.
Mr. Witness, that is not possible.
Loolu munta am.
Okay, all right. Okay, good.
If you want, you could find out.
You hit the vehicle, it is on the main road.
Yow da tampon moto bi ci kaw yoon Mu ngi ci diggi yoon bi.
It is on the middle of the road. Okay?
Waaw.
Jammeh's vehicle was right behind you on the middle of the road.
Moto Jammeh baa ngi ci sa gannaaw susta ci diggi yoon bi.
And what happened?
Lana xew?
Moo dem yow li nga wax ama tiba boobu sax Johnson bu mu génnee sax ma xama ban Johnson la génnee, xama ko sax.
That white person.
Déedéet, déedéet, yow yaa wax ne Johnson la génne, moo tax ma ne ma xama ban Johnson la génne.
You said he came out of a Johnson, and I do not know that
Kii si highway, kii si highway lañ tase moom, si highway bi, si highway bi.
Counsel, are we starting that point again all over?
No, not necessarily.
Okay.
There is this important point I wanted to make, Mr. Chair. He said the vehicle was on the middle of the road. Okay, so it's like you have his vehicle, lead vehicle, the second vehicle, and Jammeh's vehicle all in the middle of the road. And this vehicle is hit, is in the middle of the road. He went off the road. The others would have hit.
I understood you very well, but I thought we were going to start the same round again.
No, I just wanted to make that point before we move on.
Splendid. Yeah.
Was the vehicle also hit by other vehicles?
Moto boobu ndax am na yeneen moto yu ko tampon?
Non, man rek la, man la
No, it was only me that he hit.
Bu ma tampon nag, after convoy bi si la day ba dem.
After he hit me, that was when the convoy diverted and proceeded.
Ambulance bi taxaw, ñu gaa yóbbu ñu lopitaan.
The ambulance stopped and they picked us to the hospital.
Okay, I will move on. Tell us what it was like working with Zainab Jammeh.
Wax ñu naka la meloon liggéey ak Zainab Jammeh.
Boobu moom, kii suñu commandant bi time boobu moom kii Sere Modou Ndiaye.
Our commander at the time was Serigne Modou Ndiaye.
Moom moo ma ne ma prepare dama yóbbu yaay Lady Dakar.
He said to me to prepare that I was taking the lady's mother to Dakar.
Dakar ñoom ñetta la.
There were three.
Ak orderly bi.
And the orderly.
Ba pare nga am reserve car.
And also you had the reserve car.
Reserve car moo def comme suma poncho ma mun a benn moto bi touching.
The reserve car was there so that when I have a puncture, it will touch in.
Ok, ma egga fii, ñu egga fii Banjul terminal bi, si terminal foofu.
We got to the terminal in Banjul.
Am benn boy soldat, kooku soldat bi xam ko waaye state guard personnel la.
There was one soldier, I don't know him, but he works at the State House.
Time boobu mu nga amee saako maalo.
He had a bag of rice.
Si la Buba Dabo.
Sorry?
Buba Dabo.
It's called Buba Dabo.
No, that's when I told Buba Dabo.
Sorry, that's when I told Buba Dabo.
Mu ne Buba Dabo fooy dem, Buba Dabo moo ko ñu ngi dem Dakar.
I asked Buba Dabo, "Where are you going to?" Buba Dabo told him, "We are going to Dakar."
Léegi mu ne Buba Dabo, bala ma nga drop ma Amdalaay.
He said to Buba, "Please take me along to Amdalai."
Buba Dabo eb ko.
So Buba carried him along.
Ñu dem.
And they went.
Bu ñu egg Amdalaay.
When we got to Amdalai,
Buba Dabo wàcce ko.
He alighted.
After si la mère bi start di complain.
That was when the old woman started complaining.
Because mère bi bu mu gëstoo gis kooku di wàcc, si la complain si moom di mu ngi waay.
Because when the old woman looked back and saw that man alighting from the vehicle, that was when she started complaining.
And what was he complaining about?
Lan la doon tawat?
Comme que reserve car bi boy bu mu wàccee noonu.
That is the reserve car, that boy that is just coming out of it.
So she complained that that Gambian soldier who was given a ride to Amdalai should not have been given a ride.
Kon dafa mel ni soldaari Gambie boobu nga xam ne dañ ko eb yóbbu ko Amdalaay, waruñ ko woon a eb.
Loolu la sax.
That is it.
And then?
Après bu ñu yeggee Dakar,
When we got to Dakar,
ñu dem airport ñu wàcce ko.
Went to the airport and dropped her there.
Drop her off.
Après ñu fanaan foofu one night.
Spent the night there.
Après ñu ñëw.
And we came back.
Bu ñu yeggee Barra,
When we got to Barra,
ma gis téléphone call mu ngi ring, téléphone bi mu ngi ring.
I saw that my phone was ringing.
Ma ne musiba am na.
I said, "There's calamity."
Because normal soo jógee Dakar sax da nga dee fanaan moto ba sele si nga delloo ko.
Normally, if you come from Dakar, you always spend the night with the vehicle and then return it back all the following day.
You keep the vehicle overnight.
Danga fanaana moto bi.
After fekk kii Sëriñ Modou mooy commandant bi.
Serigne Mbodj was the commander.
Ak kii mu fa Malia.
Malia was there.
Who is Malia?
Kuy Malia?
Musa Jammeh. Late Musa Jammeh.
Proceed, please.
Late Musa Jaja.
After Serigne Modou oo ñu.
Serigne Modou called us.
Mu laaj mu ne ñoo ngeen si jaama ñu ko ñoo ne mu ne ma any problème.
He asked if we returned back in peace, and we said yes. He asked if there were any problems.
Fekk ñun sax suñu xel sax demul si loolu sax.
At the time, we were not thinking about that.
Après Serigne Modou mu explain ñu.
After Serigne Modou explained to us,
After bu war a bokk moo ko dégg la.
What I was said to him is true.
Soldat bi maa ko may lift.
I gave a lift to this soldier.
Waaye ñun dégg gisuñ dara.
That was on the reserve vehicle.
Waaw, reserve vehicle la.
Yes, on the reserve vehicle.
Did it inconvenience the principal at all?
Non, because principal vehicle bi ñoom ñett ñoo nekk si gannaaw.
Principal vehicle, the three of them were behind.
May driver bi.
I was the driver.
Orderly bi mooy Danjo, staff sergeant Danjo.
The orderly was Staff Sergeant Danjo.
Waaye fana boor ñu ngi àgg Sierra fana boori 9 guddi, boori 8 to 9 daal lañ ak last ferry bi.
We got around 8 to 9. Got there around 8 to 9.
Okay, just proceed. After Serigne Modou told you.
Après Serigne Modou laaj nañu daal li xew. Ñun sax suñu xel sax demul si loolu sax.
Serigne Modou asked us what happened, but we were not even thinking about it.
Après ñoo ko dara waaye dem nañ jaama ñëwaat jaama.
They said nothing happened. We went in peace and returned back in peace.
Après si lañ Serigne Modou wax ne lii ak lii moo xewoon.
After that, that Serigne Modou said to us, this is what happened.
Ñu ko ah, ñu ko waaw.
We said, really? And he said, yes.
Waaye ñu gisuñ dara, luñ dégg mu ne mile, ñu ne Mile 2.
We didn't see anything, and they They took us to Mile 2.
Ñu ne Mile 2.
Who ordered that you be taken to Mile 2?
Kan moo joxe ndigal ne dañ leen war a yóbbu Mile 2?
Because kii Malia ñëw na, late Musa Jammeh.
Because Malia came, late Musa Jammeh.
Because Malia mu ne am na order from big man.
Malia said he had an order from the big man,
Mu ne
And who is the big man? Or who was the big man?
Kanay big man?
Former President Jammeh.
Former President Jammeh,
Mu ne dañ la war dem Mile 2.
That we were going to Mile 2.
On Thursday la sax.
It was on a Thursday.
Ñu ba ñëw ñu fanaan foofu.
They took us there and we spent the night.
Where in Mile 2 did you spend the night?
Fan ci Mile 2 nga fanaan?
Bi gis nga soo duggee si ama main, gis nga soo duggee si main gate bi.
When you get into the main gate,
Si ron mango bi.
Under the mango tree,
Waaw, foofu la, comme nii la, néeg si biir néeg, foofu la ñu dugal.
It's a room within a room. That was where we were put in.
Was it security wing?
Mooy fi ñoo wax security wing?
Mën na xëy na foofu si man xamuma foofu sax.
Maybe.
Guddi la ñu yóbbu.
Because I don't know that place, and we were taken there at night.
Bu ñu àggee foofu, gaa yi lifin ñu ne lu ñu amee ñu génne ko.
When we got there, They said that we should remove everything out that is in our possession.
Après gaa yi ñoo si jox ñu slippers.
And they gave us slippers
Benn bitéeli Evian ak poti tamate.
And one bottle of Evian and an empty tomato tin.
Fi nga fanaan sax dafa tuuti, concrete.
This place where you sleep is small. It was a concrete.
How did it feel being put in there?
Loo yëg biñ la dugalee foofu?
Dama tiit bu ko first day sax man dama daanu si suuf sax.
I was scared. The first day I fell.
First day seen la ni lali concrete boobu dama toon ma daanu si suuf.
They are that concrete beds. I just turned and I fell off.
Did you think you had done something to justify being just thrown into jail like that?
Foog nga ne ndax def nga dara lu war a jar ñu jël la rek dugal la ci jeel bi noonu?
Anga affaire man doy na waar. Because loolu man jaru Mile 2.
The thing is inexplicable.
Do you think that you have done something that justified you being put in prison?
Foog nga ne def nga dara lu war a jar ñu jël la yóbbu la prison?
Non, non, non.
No, no.
Do you think that you have been wronged?
Foog nga ne ndax dañ la tooñ?
Waaw, mën naa wax ne dañ ma tooñ because even sax su nekkoon ne ñu dañ tooñ sax am na way sax nu ñu war a punish sax si loolu.
I can say that we have been wronged. Even if we had done something wrong, there are ways
So you think there was no due process?
Foog nga ne daal defuñ liñ war a def?
Because defuñ ko.
They didn't do it.
When you had that accident, was there an investigation?
Bi nga amee accident boobu woon, ndax amoon na yéen gëstu yuñ ci def?
Accident bi because police yi ñëwoon nañ pour police yi ñëwoon nañ pour gars yi mobile yi, gars yi nataal sketch bi, cause gars yi nata yëpp.
The mobile
mobile gars yi ñëwoon nañ fa woon.
Did you give a statement?
Photographed the area and they sketched
Am na benn statement boo ci joxe woon?
We would ask for the file.
Statement bi, su ma fàtte mun na sax mun xëy na joxe naa statement because xëy na sax joxe naa statement.
What do you mean by xëj na joxe naa statement?
If I have not forgotten,
You either gave a statement or you did not give a statement.
Waaw, joxe naa statement.
Yes, I gave a statement.
We would write to the IGP and ask for this. And be careful, lying is an offense. And I ask the question again after the warning. Did you give a statement?
Dinañ binda IGP nag pour laaj ko statement boobu. Fàttalekul ne maa ngi laa dénku de ne fen moom warloo ko fee def.
Accident bu amee, gars yi mobile ñëw nañ.
When the accident happened, the mobile police came.
Did you Did you give a statement or did you not give a statement?
Loolu laa la wax ne ma ne accident bu amee.
That's what I'm telling you. When the accident happened, the mobile police came.
Mobile ñëw nañ.
They will always come. The question is, did you give a statement? Was there an investigation?
Xam nga in this position du ma mën a remember.
You know, in this position, I cannot remember because it's a long time. It's a long time.
But just 1 minute ago, you were brave enough to say you gave a statement.
De dama ne because li nga wax ne nga ne li fi offense moo tax ma la leeral.
What you are saying, there is an offense. That's why I want to make it clear.
Moo tax ma la jëma leeral ne mënuma remember. Mun naa ma joxe ma fàtte ko, mun naa ma joxe ma tamit.
Could have been that I gave it and forgotten, or I have not
Waaye soo leen find soo leen checkee si file bi, su leen joxe ma statement benn soo leen ay mën naa joxe statement. Because dafa yàgga.
If you check the files and realize that I have not given a statement, I can give a statement.
Because li yëfi lu wala lu war a óorul.
This is the law, and the law is not safe.
Well, with that knowledge, I ask the question again.
Xam-xam boobu nga am nag dinaa la laajaat.
Were you running away from the vehicle as it was approaching? You were running away from it when it hit your vehicle? Or did you charge at that vehicle and hit it?
Dinaa la laajaat ndax dang doon daw moto bi bi mu ko dalee wala yow danga dal ci kaw moto bi pour rëcca ko.
Xaaral ma laajte ko ci wolof. Dang doon daw oto bi doon ñëw pour moytu ko?
Were you avoiding the approaching vehicle?
Ndax danga dem pour block véhicule boobu pour hit ko?
Or did you charge to block that vehicle so that
Su ko defee du mun a jàlla pour fekki président bi fi mu nekk.
So that it does not have the opportunity to pass and meet the president where he was?
Which is which?
Ban la ci?
Moom moo ma hit.
He hit me.
Moom moo ma.
Déedéet de, li ma laajte, waxuma kan moo hit kan.
What I asked you, I didn't ask you who hit who.
Danga ko doon daw di ko moytu.
You were running away from him to avoid him.
Mu ñëw dal sa kaw.
And he knocked you.
Or you went to block him from hitting the president's vehicle, so he hit yours.
Dama nga moom nga ñëw nii. Ma expliqué ko, moom nga ñëw.
He was coming this way.
Moom mu ngi ñëw nii di ñu utal.
He was coming towards us.
Ma demee nii tuuti.
I went this way a little bit.
Waaye speed bu ma la ñëwee nag.
But the speed that he was coming with, I returned back to my position.
Ma delluwaat sama position. Xam nga yaa ma dégg bu set.
Are you hearing me clearly?
Te moom speed bu mu ñëwee nag.
The speed that he was coming with,
Moom foo lañu endu nag.
That was where he
Moom speed bu mu ñëwee.
He hit us.
Bi ko accident bi sax si digg tali bi la am.
The accident happened at the middle of the road.
But the thing is, here you said, listen, he kept on swinging on the road. And eventually, as I tried to run on the sideways, nekkaatuloo ci tali, diggi tali bi de, you were going sideways.
You were no longer at the middle of the road, but going sideways.
That is when it hit you.
Jamono boobu nag ci la dal ci sa kaw.
That is what you have in this statement.
Loolu nga binda ci statement.
Is that the truth?
Loolu mooy dëgg.
Loolu moom sax.
That was what happened.
But you told us you were on the middle of the road.
Waaye wax nga fi léegi tamit ne yaa ngi woon ci diggi yoon.
When he hit you on the middle of the road.
Mu dal ci sa kaw ci diggi yoon.
Waaye accident bi si digg tali bi la am kak.
The accident happened at the middle of the road.
exactly
Mr. Chair, aren't you amazed? You just said you were on the side when it hit you.
Maa ngi woon si side bi, accident bi jëlul si side bi.
The accident did not happen at the side.
Accident bi jëlul si side bi de.
Okay, Mr. Witness, you said what is in the statement is the correct thing.
Wax nga ne li nekk ci statement bi, kayit bi mooy li am li doon dëgga.
And I just read it out to you.
Te jàngal naa la ko léegi.
Huh?
Ne la, as I tried to run on the sideways, he run onto my vehicle, causing the accident.
Ne la bi ma jéem yow nga ne bi nga jéem a teggi yoon wi ci la dal ci sa kaw moo waral accident bi.
So that is on the sideways.
Te loolu ci pegg yoon bi la.
And a minute ago, you accepted that that is how it happened.
Te bu yàggul rek wax nga ne noonu la amee.
Bu nekk si Kayit bi.
Yes.
Boobu lay jël.
Boobu ngay jël.
Taking what is on the document.
And that is on the sideways.
Te loolu mooy ci pegg yoon bi.
Because wax boobu maa ko bind, wax boobu lay jël.
Because that statement, I wrote it, so I'll take that.
Waaye da nga waat fii nga wax léegi ne ci digg yoon. Listen, listen, listen. Da nga waat léegi nga wax ne ci digg yoon bi la xew.
You swore.
Lu ma mean, accident bi laa wax. Accident si boppam, soo cegee si lifin bi, di nga xam ne accident si digg bu yow am na nataal sax, accident si digg tali bi la amoon.
That is not what you said in the statement.
Wax ma loolu si statement bi.
I didn't say that in the statement.
Because
Okay, I would leave it at that. The commission would make up its mind as to whether you're speaking the truth or whether you're lying.
Léegi daal xaaral ma bàyyi ko noonu, commission bi ñoom dinañ wax xam ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg.
problem.
That's right.
No problem.
So I would not ask any further questions. The issue of the junglers and the other things would be dealt with when we deal with junglers part two. Thank you. No further questions.
Léegi man fii laa emale suma laajte mbiri jongula si yooyu buñ dellu si waatee pour wax mbiri jongula yi boobaa di nga ñëwaat.
Thank you, Counsel. Actually, I was trying to save you being taken again round and round and round in circles on that point. But Mr. Sillah, thank you very much for your testimony. Commissioners, if you have any questions, please indicate. Bishop, you have the floor, please.
Thank you, Chairman. Mr. Lamin Sillah.
Jërëjëf Chairman Lamin Sillah.
The accident that happened at Bijilo.
Accident bi xewoon ca Bijilo.
On which side of the vehicle had dent?
Ban boor ci moto bi moo notta?
Si kanam.
The vehicle, not your own.
Beneen moto bi laa wax de, waxuma sa bos.
Moo moto bi si kanam, si kanam engine bi fu mu nekk.
His vehicle, it was at the front where the engine is.
Front side of the vehicle.
Yep.
That's where it had the dent.
Yep.
Yes.
Thank you. There are no further questions. If you have any final remarks to make, Mr. Sillah, please proceed to do so now. I hope you have recovered sufficiently.
Man maa leen di gërëm yéen yëpp.
I want to thank you all.
Di leen di sant, di leen di sant.
Applauding you all.
Man am na yeneen question just yu ma leen bëggoon a laaj rek.
There are a few questions which I want to ask you.
Because TRRC bu ñu ko taxawalee.
Because when the TRRC was established,
Because dañ ko taxawal pour Gambien yi yëpp.
It was established for all Gambians.
Either Gambian nga.
Either you're a Gambian Or not a Gambian.
wala nekkuloo Gambian. TRRC bi ñëpp la taxawal.
The TRRC was established for all.
Waaye comme lu xewoon Farafenni.
But like what happened in Farafenni,
Moom mooy that Kartong, that Farafenni attack boobu.
That is the Farafenni, the Kartong Farafenni attack.
Boobu rebel ñoo duggoon si camp bi.
That one, the rebels came into the camp.
Ñu rey soldat yi comme ganaar.
They slaughtered soldiers like chickens.
Because that day Kawur.
That day in Kawur,
Two dead body moo leen si benn kër.
There were two dead bodies from the same compound.
Mooy Sidibe.
That was Sidibe.
Keita.
Keita.
Ak Kambaleba.
And Kambeleba.
Te musuma dégg TRRC ñu ngi wax ñoo seen affaire.
And I have never heard anybody at the TRRC or the TRRC talk about those people.
Nga ñëw Kartong.
You come to Kartong.
Boo daan attaque mu fa amoon.
There was an attack there too.
Soldat bu ñu fa reyoon.
The soldier that was killed there,
Boobu from New Yundum fii.
It was from New Yundum here.
Te ñoo leen seen famille ñu toog ak naxar.
And the families, they are suffering from that pain.
Te musuma dégg TRRC di wax ñoo seen mbir.
And I have not heard the TRRC talk about that issue.
Nga ñëw Ñaasi.
You come to Nyassi.
Boo dañ jógee state banquet.
We came from the state banquet.
Semester moo ko tampon fi Elton Kotu fii.
He was knocked by a semester at the Hilton around Kotu.
Kooku fa na either Sweden or Norway la jógee.
I think he came from either Sweden or Norway.
Kooku foofu la ko tampon.
That was where he knocked him.
Kooku na the same spot la dee.
And he died on the spot.
Bamba Kande tam, the same thing. Mu ngi escort.
Kan?
Bamba Kande.
Bamba Kande.
Mu ngi escort.
He was on escort.
Mu boora ñu enu ko.
And he was knocked.
Boora dee na.
He too died.
Te TRRC bu mu commencé léegi.
And since the inception of the work of the TRRC up to date, I have not heard it.
Musuma ko dégg. Ba pare TRRC seen boppa.
And TRRC itself,
Seen benn staff member sax, ku ne seen staff member ku liggéey si TRRC fii.
One of your staff members who used to be with you here,
Kooku sax mos naa bokk si 30 December attack.
He was a part of the 30th December attackers.
Because bu mu ñëwee Union Barracks.
When they came to Union Barracks,
Daf ma ko wax.
He told me.
Ma ko am nga chance.
I said to him, "You are lucky."
Because soo duggoon si biir.
If you had gone inside,
Bal fekk la, ni ko bal su la fekkoon, ni ko dootoo di wax loolu.
And you were shot by a bullet, you would not have been here this day talking about it.
Waaye lu ma ñaan TRRC.
But what I want to appeal to the TRRC,
Ñi ma mention nii.
These people that I have mentioned like this, They are family, from families who have families.
Borom famille lañ. At least ñu consider ñooñu.
At least let them be considered.
Man loolu mooy suma wax.
That is my statement.
Thank you very much for your testimony. Counsel, do we have another witness coming? If we do, can you please go ahead and bring the
Mr. Chair, in view of the fact that I have spent all the time, it's now 4 o'clock. Let's hear the next witness on Monday. And we would have two witnesses on Monday, and then we close this subject.
We're having a witness coming now. You say? I didn't get you.
We have a witness, but it's already 4 o'clock. The witness would definitely overrun the time. So if we were to start him now, he won't finish today. So we might as well call him on Monday, and we call two witnesses on Monday, and then we finish. In view of this man's testimony, I am also considering calling one other witness on the subject, just to shed more light in what he is saying, and then we could close this subject. But I would want to think that, well, I stand guided by the commission. We had a witness, the witness was waiting, but I just do think that the time is too far spent to call another witness at this hour. It's 4 p.m. But I leave it in your abundant wisdom.
Thank you very much for that compliment. We will see you Monday, 10 o'clock sharp. Thank you all very much. Have a splendid weekend. We'll see you. Meeting is adjourned.
Thank you. Yes.